Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey damay ñëw ci ñaar ñii gars yi naan danoo tas wala tasuñu, danoo tas wala tasuñu. Yéen da ngeen a dof. Xam nga bu dara xewee Sénégal, Adamo na tekk. Gars yëpp di laajte Adamo fan la nekk, lu tax du ci wax, du ci kaa. Adamo na tekk, ku ne di tararari. Ngeen war a xam ne Adamo la moo xam, ñeneen ñiy wax xamuñu ko. Ñaar ñii tasuñu. Yaa ngi dégg, dañuy waajal benn clip. Tey rek ñoo àndoon restaurant ñoom ñaar. Dan ma woo ne ma naa leen defal vidéo salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, comme ni taas wax rek, ay kii da ko doon dóor nangam nangam, danoo tas ñoom ñaar. Dañuy waajal benn clip, date sangam lay génn, mais du ma wax date bi ndax loolu seen vie privée la. Mais daal li ma leen mën a xamal mooy man lan ko def loo mën ne leen man du ma yàq sama crédibilité ndax def naa ko fi ñaari yoon, du ma ko defati ci àdduna bi, dara jëlantuma ko. Ci leen gisee taas nag daat koy neexal ci suus mu génn di duul. Noonu la affaire yi demee, bës lañuy def di préparé. Xam ngeen ne lii bu nekkoon dëgg, taas porte banaan ko plainte yàgg na, parce que ay da koo dóor ak yooyu yëpp.